Laaj bi.
Ayca imam, mbirum audio yu fuité yiñ ne yu ñu moomale Amadou Ba ak jiixi jaaxa bi ñuy lam-laamee ci diggante Amadou Ba ak Macky Sall. Macky Sall, Amadou Ba dagg na ay tournée am ñëw uy si Macky, ñii naan ñii ànd nañoo ak moom, ñii ànd nañoo ak moom. Boobu ban jàngat nga am ci kaawu Amadou Ba ak waa APR ak Macky Sall?
Waaw, man bokk na si li ma gën a naqari ci réew mi mooy ni ñuy enregistré wante ci seen biir di ko xeexante. Boo xoolee bi Ousmane Sonko doon wax ak Cheikh Issa Sall, mu enregistré ko, yaa ngi koy fàttali ko, yónnee audio bi yaa xam mbay, fàtte nga loolu, yaa xam moo ko teg. Boobu laa ne ñu ngi ubbi bunt boo xam ne fi mu jëm xamuñu ko, parce que nit ñoo xam ne yoruñu benn responsabilité, buñ ko defee sax rafetut. Waxuma la ak ñu yegg ci benn niveau boobu. Nga gis affaire maanaam enregistré wante moom ci Sénégal léegi dafa dem ba nga xam ne dafa jéggi dayo ba ci coowal lu mu jëli, muy lu Aïssatou loolu ak Farba. Mais damay wax toujours ne Yàlla waxam du teggee ko. Lu coow li bari bari, Yàlla li mu wax mooy am. Képp koo xam ne danga xaawi sutura nit, xaawi suturab jullit, te tey ko day yàgg rek, mais Yàlla dina xaawi sa sutura. Loolu amul sax werante. Fépp foo fekkee ñuy toroxal ab jullit, di yàq deram, nga mën koo défendre te défendre ko, sa bés a ngi ñëw. Day yéex rek walla mu yàgg. Amadou Ba, damay wax toujours ne moom lu ko dal rek moo ko teg boppam. Parce que dafa jëlul responsabilité am fa mu ko waroon a jëlee. Fa mu ko waroon a jëlee mooy li xew nii yëpp ci diggante toroxal ak tooñ jalgati yi ñu def ci àqi Sonko. Yëpp mu ne ci miix. Yeeyu ci yàbbiwu ci. Te mu nekk nit ki gën a xam Sonko ci Sénégal, liggéey ak moom, bokk moom fu ñuy liggéey, mu xam njubam, xam compétence am, xam sellam, mais mu noppi seetaan. Xamoon nga ne bés yu mel nii dina ko am ci dundam. Waaw, seetaan gu mu seetaan ak ñàkk a seede gu mu ñàkk a seede dëgg. Xam nga Alquran dafa wax ne wala taktumu shahadata, bu leen nëbbu seede. Lu situation bi critique critique, li nga xam ci nit ki seede ko. Mais moom defut loolu. Tey ñam àndaloon di xeex, parce que moom li mu xam ci Sonko ñeneen ñu bari xamuñu ko ci Sonko. Tey ñam àndaloon di jéem a toroxal Sonko di ko xeex, ñooñu la Yàlla boole tey ñuy mbëkkante ci seen biir. Ñoom waa APR yooyu ak seen coalition boobu ñooy lekkante tey comme ay jën. Loolu nag mooy Yàlla noonu lay doxalee, Yàlla noonu lay doxalee. Ay tooñkat bu ñu àndee ca fin ba, ñoom ci seen biir dañuy mbëkkante, di lekkante, di rayante. Seen mujj noonu lay mel. Audio yi ñuy def di enregistrer nit ñi, nañ ko bàyyi. Bi ma déggee bés Aïssatou Diop Fall mii ne dem na ci Adji Sarr wax ak moom ci communication, nga gis toujours muy dal ci kaw Sonko di ko attaqué. Ci sama biir xol laa ne kii bésam dina ñëw. Parce que Yàlla waxam du dañ. Yàlla dina ko weer digg bëccëg ndara kàmm, li Saalum Saalum di wax ndara kàmm moom wolof bu wolof. Waaw, digg bëccëg ndara kàmm. Xam nga keroog boo xoolee bi muy wax ak Farba di loolu filmer mu mënoon na fa ñàkk am. Loolu mënul da lu tax wax ji rëcc noonu, kenn xamu ko lu dul programme Yàlla rek. Yàlla moo ko doon, moo koy jox alerte ne ko yoon bi nga jël baaxul. Di taxaw ne man lu ma neex wax, maa sañ wax, maa sañ, man rusuma kenn, faalewuma kenn, dégg nga, man lu kenn dul dégg nga, man daal may wax lu ma neex rek. Loolu la ko Yàlla di wax ne ko soxna si, arrêtel nga dellu ginnaaw.
Reculer.
Reculer. Rëcc bi, maanaam wax ji, vidéo bi rëcc bi mu rëcc, Yàlla koy def alerte rek pour mu dellu ginnaaw. Parce que gis nga deru nit du caaxaan. Est-ce que xam nga ne tey Boo yàqee deru nit. Xam nga moom laay wax fan yi yëpp, maa ngi koy wax, ma ne képp ku mosoon a toog ci benn plateau ne Sonko liñ ko tuumaal moom la, yow tey bu lislaam doon àtte dañ lay dóor 80 yar. Saa ñooñ buñ naroon a dóor ñi wax ñëpp ci Sonko tuumaal tuuma jiñ ko tegoon, ñi ko saxaloon ñëpp ñu nar leen a dóor. Ñi ñuy dóor dinañ bari de. Te beneen bi dootuñu mat seede ba ilaa yawmi diini. Waaye léegi ñoom dañu bëgg a foog ne mbirum Sonko lépp fa lay doxee tàbbi aljanna rek. Léegi tuumaal nañ ko, léegi jeex na, yoon setal na ko, léegi jeex na, ña ko doon tuumaal ak ñëpp ñoom noonu lay demee mu sedd noonu. Non, du demee noonu. Yàlla du mbiram du doxee noonu. Moo tax nañu delluwaat ginnaaw. Audio yi ñuy def di muy ñuy weerante ci seen biir, kenn wóoluwut kenn. Boo sëqatee sax ñu enregistré la. Te kala koy def doo ko foog, benn mbugal la bu Yàlla wàccee ci seen biir. Yàlla moo leen di mbugal, dégg nga. Te damay wax ne tooñ du gàllaaj. Tooñ baaxut. Dame Mbodj biñ ko bëggee rey mu rëcc. Tiire ko juróom-ñaari bali fetal. Mais ça loolu ñaaw na. Mais sénégalais yi dafa mel ni affaire bi amul solo.
Yëguñ ko.
Est-ce que mos nga gis plateau ñuy wax reyu Dame Mbodj gi? Dafa mel ni boolewuñ ko ci débat yi.
Mais ñu ci bëri gëmuñ ko sax, dañ naan loolu amut.
Mais am na, loolu am na.
Mais télé bañ ko defee nag.
Waaw, ah.
Télé bañ ko defee.
Kenn Waaw, kenn yeeyu ci yàbbi.
ba mu génn quoi maanaam.
Benn bis dama dem di seeti sëñ Abdou Mbacke, ma dajee fa ak daam boobu, kii bi yàgg yàlla na daal. Boo rëcc ma ne ko: "Daam, dama bëgg nga wax ma yow lan mooy sa secret, nan nga def ba rëcc, lan nga doon jàng?" Daam ne ma: "Xanaa xasbunallahu wa ni'mal wakiil." Loolu laa doon wax, man mooy sama secret. Bi ma waxee loolu nag ma bëgg ci lool, kontaan ci. Parce que Saa Wolof loolu li normal mooy daam dafa waroon a dee keroog. Yaa ngi dégg, ku subir lu mel noonu dund ba léegi waxuñu ci enquête yi, xamuñu fu mu toll. Ña ko doon bu ñu defoon tuuti effort ñi def loolu ñu xam leen, mais waxuñ lu jëm ci loolu. Mais wax dëgg Yàlla, nit koo xam ne mustu wax dëgg, bépp lu tilim lu ne rek moom loxoom ma nga ca. Bu ñuy tuumaal gor moom la ñuy woo Farba, ku sàcc kayitu jàmbur moom moo lay jàpp yóbbu la ci président, ku def nangam moom la ñuy yóbbu ci président. Aïssatou Diop taxaw bëgg a setal kooku taqal Dame Mbodj ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, loolu c'est pas honnête, loolu sérieux wul, loolu du yëfu jullit. Yàlla nag da lay def alerte pour nga dellu ginnaaw. Boo delluwul ginnaaw nag di jaay naan man maa am fit, man maa am, man maa sañ, ah mu ngi ci suñu kanam. Mais loolu ay tooñ la, ay xàq la. Daam jàpp naa ne li ko sauvé moom ba tey ñu naan Dame Mbodj mooy sukkandiku gum sukkandiku di ci Yàlla, jël xasbunallahu wa ni'mal wakiilu def ko wirdaam, di ko zikkar fu mu toll. Bu dul woon loolu faatu na. Moo tax man bi jamono coow li bare toujours dama doon wax xale yeeg ku ma mën a gis, dama naan la saxal ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil, parce que moo fi des. Amatoo doole, amatuloo dara, te ki nga jàkkaarloog sañ na lépp. Dafa soxor, amul yërmande. Donc li la mën a musal rek mooy nga dellu ci sa borom. Waaw, daam ne ma xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, man moom laay wax. Waaw, da dul secret nag. Lu ñëpp bokk la, moo tax ma koy wax fii ci télé bi, dégg nga. Maanaam tooñ gi di jël deretu deru nit ñi di ci añ, di ci reer, di ci ndékki. Loolu dafa ëpp, dafa war a doy. Moo tax ñii di ñëw ëllëg, maa ngi leen di ñaan nañu gaaw jël ay dogal yoo xam ne képp ku enregistré nit te yëgu ko, wala nañ ci teg daan yoo xam ne yu wér la. Parce que
teg nañ ci ay daan sax de, mais ña ñu enregistré ñoo dul dem porter plainte.
Non, waruñoo, dañoo wartu xaar sax nu ñuy porter plainte. Li ñu naan autosaisir du am na yoo xam ne procureur mooy def loolu. Moom bu jotee ay audio mu xam ne nit ki dañ koo enregistré, gor di kilifa, moom moo war a gaaw yëngatu. Parce que loolu fi mu jëm ëllëg mooy xoolal lim ñu jural tey. Mooy amul benn Sénégalais bu nekk ci sécurité. Da ngay dem sax di wax ak nit mu ne la non, mën nga wax quoi, man moom na sa xel dal.
Dëgg la.
Xam nga loolu dafa ñaaw. Tey da ngay wax ak nit kilifa mu ne la fayal télé, nañ fay téléphone yi. Parce que kenn wóolootul kenn. Kenn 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 wóolootul kenn. Parce que ku nekk di enregistrer sa morom, loolu dafa siisu lool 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 ci nguuru Macky Sall gi. Vraiment Ñu jëm cee jóg daal.
Mais imam, ba tey, xam na question boobu yéen ñaar laa la koy jox.
Joxal saa.
Fixé nañu Élection yi si fixé nañu saa invité bi.
Joxal saa.
Waaw, fixé nañu élection yi le 24, mais saa da ngay gis ñuy lam-laamee naan est-ce que élection yi dina am, président mun na dàqaat élection yi wala def leen nangam, sinon élection yi nangam. Élection wu le 24 yi, est-ce que leer na nañ?
Non, xam nga ki ñu ko seqal la ñu wóoluwut, lépp lu mu laal wala.